Taxam lañ bëgg kii balaa.
Wax ji yëpp loolu rek.
D'accord.
Kon lii, information yooyu, il fallait que état am ko. Ma jóg ne danaa ko jox état.
Liste bi boobu, loolu moo loolu ngay tuddee liste bi.
Loolu affaire kii bi la. Groupe WhatsApp.
Groupe WhatsApp ak yooyu.
Fekk am naa yeneen information yu ko jiitu, yoo xam ne ci sama audience avec le ministre de l'Intérieur laa ko amee, Aly Ngouille Ndiaye. Expliqué naa la sama émission bi keroog naka laa def ba mu woo ma, parce que sàkkuwuma audience bi, moo ko sàkku. Ma jox ko ay preuve ne yéen a ngi dooleel góor jigéen ñi. Nguuru Abdoulaye joxe na neuf récépissé. Nguuru Macky Sall sept, muy 16. Jox ko tur yi, jox ko référence yi yi ma jàpp sama xel par cœur. Ñoom ñu dugal ko ci ordinateur bi, gis ne am na. Alors bi ci ëpp doole di AIDES, Diadji Diouf jiite ko, numéro de récépissé 15 444. Nombre de membres 650, ay artistes, animateur télé, journaliste, mbërum làmb, député, Tiktoker, ay commerçant.
Tiktoker.
Yooyu yëpp a ngi ci. Jamono boobu nag topp nañ ma analyste liste liste. Ma ne leen ngeen lan ngeen koy doyee? Waaw, ñu de pour xam ko. Ma ne ko boo xamee lu muy jëriñ ñun, li tax ñu jox état bi liste yi, te ki fi nekk bu ko yorul mën naa ko jox copie. Li tax ñu joxoon état bi liste yi, jaarale ko ci ministre de l'Intérieur, dañu bëgg état bi nangu récépissé yi, tas association góor jigéen yi. Ndax mën nañ comprendre récépissé nga jox ko parti politique bu wane ne légal na, wala syndicat bu wane ne état reconnaître na ko léegi légal na. Mais luy ndeyu kuréelu borom ñaari tur nga di leen jox récépissé? Ma ne nag kon suñu xeex, dañu bëgg jox nañ état bi tête de liste yëpp. État bi convoqué leen par benn. Nañu convoqué Diadji Diouf, ne ko yow foo jëlee récépissé ak ku la ko jox? Ne ko anu, mu ne mu ngi, mu ne indil. Woo Jamil Bangoura, an sa bos? Mu ne mu ngi, indil. Dem ci góor jigéen, jigéen ñi lesbienne, daal di woo kii Ndeye Kébé, an sa liste? Mu ne mu ngi. An sa récépissé? Mu ne mu ñu indi. État dajale 16 yëpp, xotti ko ba pare, def arrêté ministériel portant dissolution de toutes les associations LGBT, homosexuelles et lesbiennes. Loolu mooy suñu combat. Depuis nguuru Macky Sall ba fii, affaire baa ngay dox. Léegi bi saay-saay yi yégée ne Jamra ngi bëgg a jox état bi pour mu eggali liggéey ba ñu tàmbaloon Aly Ngouille Ndiaye, si la ñu rakkaaju nag jóg di ma viser man. Saaga ndey, saaga maam, ak fële ca boppu koñ ba.
Di la menacé.
Jumaa ja. Foofu raw na menace. Xam nga tali baa ngi ne yàmbalang. La rue est mal éclairée. Parce que fii ak foofu soriwul. Léeg-léeg soxna si dafa amee régime bu ma koy dem di ko jëndale ay fruits, fa lay dem. Waaw, dem bay dellu si. Waa jooy jógee ci voie bële, parce que deux voies la. Jotee ma ak moom dara. Boo jógee voie fii, oto yaa ngi jaar sens bi, moom sens bi. Nga dévier riir wut si ma. Mu am heureusement mu am benn camion boo xam ne geenu camion bi fa la làquti nii. Ma ne kii dérapage la wala tey ko wala fas
Boobu fekk dafa la bëggoon fiir.
Attends rek.
Waaw.
Rek mu droite ñëw ba tolloog man, wàcc vitre bi pour wala ne tayef la. Mu nga takk benn mouchoir bu noir fii comme naa encagoulé. Yow yaay diw? Ma ne ko waaw, lan la woon? Mu ne yaa nangam tànn. Ma ne ka yow yaay dugg suñu affaire lay di nga xam ne sa yoon newu ci. Bu dee am ngay mbokk, demal nga tàggoo, defal sa testament. Tey dinañ soo sa yow sa tes vies sont comptées. Fi may naan nii rek mu démarré daw. Waaw, loolu dana am ba noppi may toog naan ay waay ay waay di jooy. Déedéet. Dañu ne dans un état de droit, l'État a le devoir et la responsabilité de protéger ses citoyens. Moo tax maa ngi gërëm le directeur général de la police nationale. Nous avons discuté de minuit à minuit et demi. Di ko gërëm ci matuwaay bi mu jël. Mettre ma en rapport avec le directeur adjoint de la brigade d'intervention polyvalente di Mbaye Thiandoum. Ñu jël matuwaay yi, sécuriser ma pour ma eggali la may liggéey. Eggali naa ko, na ko góor jigéen ñi xam.
Man na instant
Mat na. Listu recensement, listu groupe WhatsApp yi jeex na. Recensement ëpp na 650 sax, parce que AIDS rek moo am 650 góor jigéen. Waaye kii am na prudence, am na ñu fa ne. Lesbiennes yi seen tour a ngi ñëw. Semaine bii da ngeen dégg lesbiennes yu daanu. Defe naa sax am na kenn ku daanu déjà.
Ah bon, semaine bii nii.
Alors.
D'accord, mais imam dafa.
Waaw, xaaral, sinon nit ñi duñu comprendre. Lu tax liste bii ñuy laaj joxuma leen ko. Alors léegi ñu daal di jël yëpp, jox ko état bi, jox ko sécurité bi. Du ma leen wax kan laa ko jox, waaye Je vous répète et je vous l'ai dit dans les réseaux sociaux, la fameuse liste bi ngeen di laaj n'est pas destinée aux réseaux sociaux mais aux autorités de la République. Ñu ngi autorités yaa ngi may dégg, particulièrement au ministère de l'Intérieur. Joxoon naa leen ko le 13 novembre 2019. Tey bii tamit yeesalaat naa leen ko pour ñu disposer ko, parce que ñoom dañu jël beneen taxawaay en partenariat avec le brave procureur Saliou Dicko pour damm, détruire tous les réseaux góor jigéen yi nekk ci dëkk bi di yàq. Mbaa leer na? Ñooñu la ñuy jagle liste, mais du pour yéen réseaux sociaux. Lan ngeen koy dee bu ñu leen ko joxee?
Ñu koy Laaj de bari na moom Diw ci la bokk.
Dañ koy téye naan hey, liste Jamra ngi de, xoolal rek gaa yaa ngi de, diw ca la bokk, diw ca la bokk. Te duñ yem ci loolu. Maa ngi gis Cité Fadia benn kër Ñu attaqué benn kër góor jigéen ne dañ koy taal, ne dañ koy rey.
Kii buñ taal, waaw, buñ taal.
Waaw, bu ma génnoon liste bi alors, Adamo, kon la ma la waxoon keroog, xam nga ne logique na, parce que Yàlla war na firnde.
Mais menace yi moo tax ñemewo génn liste bi, ñemewo génn tudd ay tur.
Alors dama faale seen Dama leen faale.
Waaw, loolu la ñu wax de menace bee tax mënoo génn kii.
Parce que xam nga lu tax faale ma leen. Déedéet, xam nga lu tax faale ma leen.
Lan moo tax ngay xaar? Lan moo tax ñu ne ngay wut ay garde corps pour bañ a génne liste bi?
Ma ñëw, ma ñëw.
Am na sax ñu naan est-ce que yor nga liste bi tamit aussi.
Waaw, d'accord, yoruma dara. Formation itam loolu la ñu doon wax, yoruma dara. Alors léegi am na déjà kër gu ñu attaqué, ay góor jigéen.
Ay góor jigéen, waaw.
Waaye léegi bu génnoon, surtout yow Adama bi ma ko doon laaj, maa ngi lay yeesalaat la ma waxoon. Xëy na yow nee nga taalibe sëñ Babacar nga, xëy na Abdou Khoudia tamit ci ngoy na ci diine ji ak keneen.
Keneen ak keneen.
Ak sama turandoo Mouhamadou Makhtar Ngom Talif, ak sa caméraman bi, technicien bi Mbodj, ku ci nekk vraiment diine ji itteel na la.
Ngom.
Yéen a ngi nii di sàmmonteeg sartu weeru koor. Xëy na scandale góor jigéen bi am ngeen ci déception ak xol bu naqari, mais quand même, quand même yéen a ngi ànd ak dal. Mais ce n'est pas le cas de tout le monde. Liste bi bu génnee, di nga gis ay dof yu xaalu dem Médina rey 15 góor jigéen. Parcelles Assainies 25 góor jigéen. Dem Kaolack rey fa 45, ndax foofu dañ fa rakkaaju. Waaw, léegi.
Loolu sax mooy sécurité
Bu justice jógee, parce que fu bakken rek moom foog justice def li. Bu justice jógee, am ku ñu war a woo, kan la ñu woo? Yéen wala ki joxe liste bi? Voilà, moo tax vous n'aurez rien, parce que amulu ma njariñ, mënu leen détruire les.
Kon daal tant que amoo sécurité rek, liste bi wala boog.
Déedéet, liste bi dem na. Ñi ko war a jot jot.
Ah bon, liste bi léegi jot Loolu leer.
Dem na, ne leen mu ngi ci autorité yi.
Loolu leer na ko.
Dégg ngeen de. Xam nga bi ngay dugg gisoo fi waa BIP.
Waaw.
Parce que seen mission jeex.
Booñu rek sànq bu ko laaj dafa ba taal ana garde corps.
Dañ ma doon sécuriser pour ma pare. Pare naa. Seen mission jeex na, dem na. Liste baa nga ca autorité yi, du pour yéen. Mbaa leer na? Abdou, yow laa jox scoop boobu.
Waaw, loolu leer na.
Ma répété waat ko, liste bi du pour réseaux sociaux yi. Pour autorité yi la, mu nga ca autorité yi. Du ma leen wax kan nag ci autorité yi. Bu ko defee ñoom
Est-ce que nekkul loolu tax arrestation yi taxar naase? Parce que gis nañ jamono ji saa yu ñu xëyee jàpp nañ.
Jeexagul de.
Bàjjan na di kii.
Jeexagul de, am na yeneen bàjjunu góor jigéen yu nar a daanu. Bàjjun yu góor, am na ay lesbiennes yu war a nar a daanu. Kon félicitations au brave procureur Saliou Dicko. Félicitations au brave commandant de brigade Abdoul Aziz bu brigade de gendarmerie bu Kër Massar.
Massar, waaw, ñooñu moom.
Na leen ñëpp a ñaanal. Parce que scandale góor jigéen yàgg na fi am. 2 fan ñett ñu gas ko suul. Bi woon Kaolack, 11 mariages homosexuels, guddi gu day ni guddi mawlul nabi. Tooñ mënul wees loolu. 3 fan 4 fan lañ ko coow suul. Ñu gën a dem. Mariage bañ doon takk en 2009. Diggu bëccëg ca Mbaaw, fu mu mujjee fen. Mais bii c'est différent. Moo tax nag monsieur le procureur def nañu communiqué. Te di ñaan sénégalais yi ñu ànd ak ñun ci loolu. Mooy na ko ñëpp a jàppale, parce que procureur bi am na ñu jógoon di lali pexe pour bëgg a dossier bi ñu yóbbu ko correctionnel wala flagrant délit. Procureur mu ngi may dégg, Saliou Dicko ne ma lànk. Ñu ne foo koy yóbbu? Mu ne dama koy jox le juge du premier cabinet d'instruction, parce que dafa am un aspect criminel. Ndax koo xam ne yow da nga amee doomu jàngoro bi, nga xam ko, docteur yi defal la sa këyit, wane ne que tu es séropositif, am nga ko, kenn ñaanoon la ko Yàlla nag, waaye nga dal di dëgër bopp, di ko wasaare ton entourage, en commençant par tes épouses. Te loolu acte de lâcheté la. Doomu jàmbur nga fekk ko ci famille bu baax, ndeysaan, ñaan ko jabar, dégg nga, ak dëkk bi rang bi doxatul, ah, nit ñaa ngi kii Mbodj am nga.
Am nga alaaj?
Amagul.
Waaw, dinaa la wutal ci waa Jamra yi.
Waaw.
Waaye waa Jamra yi amuñu doomu jàngoro bi. Kon sa xel dal. Alors léegi, fekk xale bi mbooje bokk ci famille bu baax, nga ñaan ko ñu may la ko ci faratas Yàlla, sunna su Muhammad. Te moom ndeysaan, elle était dans l'ignorance totale.
Xamu ci dara.
Ci say njubati.
Mooy kaaw Cheikh Tidiane Gueye bi rek.
Sa ngóor jigéen ak sa doomu jàngoro, xamu ci dara ndeysaan.
Ñu wàllu ko.
Ñu daal di takk sëy bi. Ñaanalu ma ko Yàlla nag, Yàlla bu mu la dal. Ñu daal di jóg wàll ko. Alors moo tax procureur nag kon dama koy yóbbu juge d'instruction du premier cabinet. Ñu jaare la ko ci même procédure que jaaykati yàmbaay ak reykati nit yi, parce que c'est un acte criminel. Loolu waral nag. Ñun def nañ communiqué. Gërëm ko. Waaw, ña doon def manœuvre pour mu yóbbu dossier bi dans les juridictions ordinaires, lajja nañu. Mooy avocat wu ñi ñu jàpp. Dañ ko bëggoon yóbbu ay flagrant délit correctionnel. Procureur bi def na barrage ne du fi amee. Lii dañ koy topp ba mu jeex. Te di ko ku dégg yàgg dégg ay jàlloorem, xam ngeen ne du procureur u caaxaan.
Ay caaxaan, waaw.
Moom lu mu matt te waaye nag ku tëddee njaaxaanaan la, du acharné wu ci Massamba ma dem. Waaye lu mu matt mu xam ne lii la ci yoon wax.